Asalaamaaleykum mbokk àdduna, mbokk Sénégal. Tey ñu ngi ñëw fii si Boune di leen présenter émission Meraay. Waa D Plus ñoo ñëw di leen ko teewal. Bu ngeen gisee lii nag, waru leen a bett. Émission bees tàq, émission bu xew ci jamono, xale yi di ko bëggee, mag ñi di ko bëggee. Ñu ñëw fii tey ci Boune, jéeg ju juboo, jéeg ju ànd ak seen i bopp, jéeg ji nga xam ne nii dafa jafe ci àdduna léegi. Ñuy daje def ay sabar, ay tànnbeer. Loolu day rarement nga koy gis, ndax àdduna jaxasoo na léegi, nit ñi amul sa jotu pour juboo. Yaa ngi gis ni ñu ngi toog ci mbedd mi, ñu ngi wax loo xam ne seen yoon nekku ci. Tey ñi mun demee bay def ay meeraay di sabaru di am contentement, dañuy ñëw fekk leen, bëggal leen, ànd ak ñoom. Waa li ñuy def nii, ku ko bëgg a gis rek, topp ñu ci biir, ñu waxtaan ak ñoom.
Mbeeraay bi xanaa doon ay jigéen ñu am jom, bëgg seen jëkkër, fonk seen sëy, àndandoo rek. Sa Tabaski ba pare rek ñu def nii ba mu baax.
Waa may laaj na, xam ne li yombatul, jigéen ñu bari léegi defatuñ lii. Waa li ma kontaan ci, bég ci loolu, parce que jigéen ñi amatuñu temps pour def lii. Yéen ngeen ànd nekk benn.
Pourtant ñi fi nekk ñëpp nag dañuy door waar. Ñii bu ñu xëyee dem syndicat, ñii yore seen i tisi di bëccëg, ñii di jaay fëgg jaay. Ñun ñëpp dañuy door waar, macha Allah. Waane nag dañoo bokk ndey bokk baay, àndandoo. Lii daal lañ def.
Kontaan naa si yow, yàlla na jàmm ji yàgg, ngeen koy def ay ati at.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Amiin. Waa D Plus ngay am foofu, topp ma ma xadimoo.
Di kontaan si yéen rek, waa di bëgg si yéen, ngeen fekk fi groupe am jom.
Waa lii lu ko waral, meeraay bi lu ko waral?
Kontaan rek ak nag ñu tabaski, saa ñu tabaskee ba bis bi dellu si dañ koy def. Boole àndu defar suñu koñ, nopp suñuy jëkkër, bëgg suñuy jëkkër, nekk beer.
Benn yéen da ngeen a nangoo liggéey, gëm seen bopp de.
Barki yonent bi, ñu ngi sa salade sa, ñu ngi sa concombre ba, ñu ngi sa tisi ya.
Yéen da ngeen a am jom.
Syndicat ja, ñu ngi sa lépp, ñu ngi sa yàpp ya, ñu ngi sa lu ne.
Ñun am jom moo waral lii, ngeen nekk benn.
Waa gis nga, daal di defar rek.
Bëggante, bëggante seen biir.
Maa la wax lii de, ànd ak suñuy géwal.
Waa yàlla na jàmm yàgg.
Amiin waay.
Waa soxna si, li nga def?
Waaw, nii laa def.
Waa li nga def xeeboo ko?
Non, non, xeebuñu ko.
Waa sañse nga de.
Waaw, dañoo bëgg a soxla.
Waa lu waral meeraay bi?
Pour defar gox bi rek moo ñu tax a jóg, parce que dañ koy def ci koñ bi chaque at, saa buñ tabaskee ba pare dañ koy def, waaye jàmm ak pexeem Yàlla ak dogalam dan nañ ko def bu yàgg, mais ren dañoo ñëw ba fi ñu doo ko fi defee. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Daa mel ni ay jàmbaar yu door waar ngeen de.
Ay dóorkatu waar kese ñoo fi ne, ay jaaykatu madd, ay jaaykatu salade, jaaykatu yàpp, ñi nga xam ne ñu jaay ndékki, ñu dañ ñoo fi daje mooy suñu doole.
Kontaan naa si yow.
Anta Seck ko organisé, barke Alaaji Fàllu, sunu géwél bu ñaawul baa ngi noonu. Waa ñun ñooy jeeg ji nga xam ne dañoo fonk sunu jëkkër, nangoo liggéey, di teel a xëy, di guddee wàcc, namuñu dara. Waaw.
Yéen daa mel ni ay jigéenu jàmbaar ngeen de.
Waa ñun ay jéegu jàmbaar lañu, liggéey rek la ñuy def, barke Alaaji Fàllu. Koñ baa ngi, waa natu Fanjaay ngi toog, barke Alaaji Fàllu. Fanjaay mi nga xam ne moom it daa defar koñ bi, moog toola ak Anta Seck ak Sawjatu, ñi yàquñu koñ bi, ñi ñoo
Yéen daal buñ tabaskee ba pare daal ni ngeen di def?
Waa ñun buñ tabaskee ba pare nii la ñuy def, def suñuy hôtesse, daal di sàjj rek, daal di bell. Waa ñu maa si
Ay jéegu jàmm ak njariñ ngeen.
Jàmbaar la.
Waa kontaan naa. Waa ñu maa mi ngi nii, sama xarit. Bëgg sama mag ji caara ba mu jeex tàkk.
Dëgg la.
Waa ñu maa, seen meeraay bi lu ko waral?
Ah, meeraay bokk jàmm, nekk jàmm ak salaam rek, ñëw def meeraay bu am jom. Waaw, nag ñun ba xale yi bu namuñu leen. Waaw.
Waaye daa mel ni ay jigéenu jàmbaar ngeen de.
Ah.
Ma ne daa mel ni ay jigéenu jàmbaar ngeen.
Waaw, jigéen ñu jàmbaar la, jigéen ñu am jom, jigéen ñu am fulla. Waaw, toog di sele rek de.
Ñu ma kontaan naa ci yow. Waa xale ngi noonu. Maa xadi mbaa li nga def xeeboo ko?
Non, soxna, xeebuma ko.
Waa Seydou Modou Seck ngay am.
Dëgg la, parce que
Waa meeraay bi lu ko waral?
Mbeeraay bi dañoo nekk jeeg ñoo xamante ne jeeg yi am jom ñoo ne ci koñ bi, déggoo, nekk benn, di liggéey normal, guddi la ñuy wàcc, soxlawuñu daraay góor, am nañ jom, ñëppay liggéey, koñ bi ñëppay liggéey. Mbeeraay bi nag moom ñun ñu ngi koy ñaan di ko def chaque at. Waaw, ku ci nekk daal def nga ba mu baax, kontaan nañ, xol sedd nañ, yàlla ñu fekkee lépp, kontaan nañ, xol sedd.
Kontaan naa, topp ma ma xool soxna si. Salaamaaleykum, na ngeen def soxna si? Meeraay bi nu ngeen ko gisee, seen meeraay bi dafa mel ni da ngeen a mànkoo nekk benn.
Waaw, ñun ñëpp benn lan kay, ñun ñëpp benn lan, ñëpp nag yi wax man mooy ma.
Soxna si, li nga def mbaa xeeboo?
Déedéet, xeebu ma ko de.
Seen meeraay bi daa mel ni yéen ñëpp leen mànkoo.
Ala doo mel ne macha Allah, rafet na torop.
Fatou yaay Seri Magay, eh may Seri Magay. Fatou, boo nobee Magay, yow boo ko nobee may la junni. Boo nobee Magay, boo nobee Magay baatare ko. Boo nobee Magay, yow boo ko nobee may ma junni. Boo nobee Magay, boo nobee Magay baatare ko. Yéen ana Cawa? Mu ngi. Ana Cawa? Moo ngi nii. Ana Cawa? Moo ngi nii. Aji rakam moo ngi nii. Yow ana aji? Moo ngi nii. Yéen Cawa neexu leenam. Wallaay gisuma noonu. Yéen Cawa neexu leenam. Wallaay gisuma noonu.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Moussa Ba nga yegg la xalil. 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 Moussa Ba. Moussa. Moussa Ba nga yegg la xalil. Yaa leen jàppale, yaa leen teg loxo, yaa leen dimbali, yaa leen suturaal. Moussa, yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk. Yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk, yaa ngi rëkk. Moussa ba lu mu nar.
Dañoo bëgg ngeen déglu Moussa Ba parce que dafa am message bu muy lancé. Dañoo bëgg ngeen déglu Moussa Ba, déglu leen, ubbi xel yi ak xalaat yi, déglu Moussa Ba, écoutez Moussa Ba. Moussa Ba dégg parole. Asalaamaaleykum, tàccu leen Moussa Ba balaa moo jël parole. Tàccu leen loxo yi ma xool, tàccu leen Moussa Ba ma xool.
Di la siyaar.
Merci beaucoup.
Waaw, damaa gis ne dangaa ñëw rek mbooloo mépp jug. Mais damaa gis dangaa ñëw mbooloo bi ñëpp jug.
Waaw, c'est-à-dire dañaa baax rek.
Daa mel ni yow yaa baax.
Waa, xam nga Yàlla fa dogal man buur laa dëkk. Ma sekk ak ñoom jàmm, sekk ak ñoom teraanga. Maa ak ñoom du politique. Politique boole wuñu.
Waaye daa mel ni boo baaxul woon ne du am.
Waaw, mais nit ki ci li nga ma am rek ngay maye.
Waaye da nga gis nekk koo xam ne mi ngi ci koñ bi, yàq koñ bi, defar koñ bi. Yow nga ñëw defar koñ bi, xale yi booloo ñu sabaru, nga ñëw. Boo baaxutoon tey jii boo ñëwee kenn du la feccal.
Waaw, xam nga li ñuy def ni dañuy jéem a développer culture. Te nit ki su jógee di développer culture, ñu doon ay jigéen, doon suñu jabar, doon suñu rax, dañ la war a dooleel. Dooleel mën nga joxe mais mën nga teew, ndax présence physique dafa am importance. Donc ñun ku ñu boole muy madame la ministre dafa ne nañu dem ci population bi ñu waxtaan ak ñoom. Waaw, maa ak ñoom dafa yàgg, c'est pas la première fois. Lii nii chaque jour continuité la. Man bokkuma ak politiciens yi nga xam ne damay bàyyi ba élection jot may wuti nit ñi.
Am na ñoo xam ne ñooy bàyyi ba élection jot ñii ñëw di jënd xale yi, di jënd waa koñ bi, di jënd jeegu koñ bi. Loolu pour lan la?
Waa, xam nga ku nekk ak ni ngay politiquer. Man politique bi may def, politique sociale, politique développement.
Di jàppale nit ñi.
Politique sport, politique culture, bépp li nga xam ne rek luy tax gox gi mën a sukkaliku, luy tax nit ñi mën a avancer, si laay nekk. Kon man du ma xaar ba élection ma leen di wuti, dama ci nekk di ci nekk ànd ak ñoom, lu leen neex ak lu leen naqari ma ànd ak ñoom, social ak lépp li nga xam ne rek luy tax mbir mi baax, su ko defee ñu mën a avancer.
Waaw Moussa, Yàlla sa jàmm yàgg.
Jërëjëf, kontaan nañu aussi, ma leen di féliciter parce que xam naa ko bu baax ndax damay déggante ak ñoom, maa ngi leen di suivre, ñoom Kébé, ñoom Camara, ñoom ñëpp samay waay lañu. Donc vraiment aussi ñoo ngi liggéey liggéey bu am, yéen dañ leen war a jàppale.
Waaw, dañoo war a jàppale, dañu woo ñuy bëggal parce que ñun ñooy bëggal nit ñi, ñooy génn li dañuy gis nit ñi, ñun la ñuy seetaan, ñuy wane ambiance bi ci dëkk bi.
Waaw, yéen incha Allah xam naa dinañu gisee, maa ngi déggante ak ñoom parce que am lu tax yéen da ngeen bokk si ñun, yéen buun ngeen dëkk, dañ leen war a dooleel ba su subaa ngeen mën a am seen télé ak seen rajo télévision. Loo gis rek ci benn lay commencé, te gëm naa ne ay jeunes ngeen, te gëm ngeen seen bopp, te yéen ci yoon. Incha Allah après dinañu gën a waxtaan, gën a yaatal, ñu jéem xool nu mu gën a baax.
Waaw, kontaan naa ci.